Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di gërëm d'abord le président Macky Sall, ndax délégation bu rëy bi nga xam ne moom la yónni tey, ki ko jiite di ministre de la Culture, di représenter ministre du Commerce. Maa ngi gërëm Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur du CICES. Maa ngi gërëm sama collaborateur yi nga xam ne ñoom ñëpp laa àndal ci SISCOM. Maa ngi gërëm suñu partenaire Subatel. Tey nag ñi ngi doon seetaan léegi cérémonie d'ouverture 28e FITAC de Dakar. Cérémonie bi ñu def ko cérémonie boo xam ni tey, macha Allah, Pape Diouf way na, Modou Lo bàkku na, Bakane Seck tëgg na, Dieyla way na, majorité di fecc nañu. Ñu bari daal ñoo xam ne yàgg nañoo seetaan foire bi, ñu bari tey taxaw nañ daal di témoigner ni cérémonie bi bu mosee amit bariwul lu mu fi am. Foire bi nag, ni cérémonie bii demee rek, noonu la foire bi di demee. Yàlla dafa def SISCOM dem ba dajeeg foire de Dakar, ñu am partenaire muy Subatel. Ñu ñëw fii nag nga xam ne mooy foire de Dakar. Lenn lañ ñu fi sant, mooy defaraat foire bi ba mu méngoog foire yi nga xam ne nii mooy am ci àdduna bi. Ñun nag defar nañ un café avec, defar nañ réussite, defar nañ yeneen ak yeneen ñu bari lu nit ñi xamul. Ni ñu defaree yooyu rek la ñu bëgg a defaree foire bi. Foire nag day loo xam ne nii foo dem ci àdduna bi, tey boo demee Dubaï, foire Dubaï mooy li ëpp doole ci koom-koomu réew ma. Tey boo demee Chine, seeni foire mooy li ëpp doole ci koom-koomu réew ma. Maanaam tey bu réew doon nit, dañ naan foire mooy xolam. Donc foire de Dakar day foire boo xam ne nii ñun dañ ko am te Afrique ñu bari bëgg nañ ko te amuñu ko. Foire de Dakar mooy événement commercial bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest. Foire de Dakar, 1 million ba 1,5 million de personnes dinañ fi ñëw at mu jot. Foire de Dakar dina am lu mat 2000 exposants yoo xam ne ñu ngi jóge ci 33 réew. Lu mel noonu boo ko amee da nga koy defar. Benn moment nag demoon na ba amoon na ay rëq-rëq, ñu ni daal bruit bi, maanaam coow li dafa bari, désordre bi, ñàkk organisation bi dafa bari. Donc mesures yi ñu indi yépp ren, muy kenn tëggul tama, kenn exposé wul ci mbedd mi, kenn indi fi stand bu ñaaw, kenn defu fi désordre, kenn defu fi bordel. Len rek lañ ci jublu, mooy defaraat foire bi ba àdduna bi fu nit jóge rek bu ñu ñëwee fi ñu naw Sénégal. Tey sponsor yi jóge woon ci foire bi yépp, bi SISCOM waxee ak ñoom, ñëwaat nañu. Bu ngeen doxee ci allée principale bi, da ngeen fi gis marque yépp. Samsung mi ngi fi, Wari mi ngi fi, ñëpp a ngi fi. Maanaam toutes les grandes marques yi ngeen xamoon, Orange ngi fi, ñëpp a ngi fi. Donc loolu li tax, parce que dañu engagé wax leen ni leen naqaroon ci foire bi yëpp dinañ ko dindi. Dinañ def foire aux normes internationales boo xam ne du am bruit, du am nuisance sonore, du am vente à la sauvette, du am exposition anarchique, et cetera. Donc ñi ñëw ci jour ci kii bi yëpp, même presse bi nga xam ne d'habitude dañuy critiquer, ñëpp reconnaître nañ ni foire bi musta am foire bu mel ni moom. Ñi ngi invité Sénégalais yëpp, wax leen ñu ñëw ci foire bi parce que ñoom moom seen foire. Dina am nag événementiel boo xam ne Subatel moo koy organiser, boo xam ne kenn mësu koo gis. Foire bi en 10 jours dina am 50 concerts, 50 concerts dina am ci foire bi. Loolu kenn mësu koo gis ci àdduna. Maanaam bis bu ne dina am cinq concerts ci biir foire bi. Scène bi nga xam ni moom la ñu teg pour def ci concert bi, jàpp naa ne bu mosee tegu ci Sénégal it bariwul. Son et lumière bi ñu fi nar a indi pour animer loolu, bu mosee am ci Sénégal it bariwul. Bu loolu wéyee, LED yi ñu ak panneau numérique yi ñu def ci foire bii, panneau publicitaire yi ñu fi def, aménagement yi ñu fi def, place du sponsor du jour bi nga xam ni macha Allah, ku fi ñëw ñëpp, xale yi ñëpp a ngi ñëw di def ay selfie ak di def ay WhatsApp ak di def ay Snapchat. Yooyu yëpp dafa wane ni foire bi macha Allah ñu ngi koy soppi.
Sécurité bi fi am aussi, nga xam ni dem beeg dikk beeg yëpp, nit ñi gérer nañ ko. Gendarmerie, macha Allah, taxawee ni mu war a taxawee. Maanaam daal ren dañ leen bëgg a jox un événement exceptionnel. Bëgg nañ Sénégalais yëpp ñëw teewe ko. Comme moo signé ak CICES ba pare signé ak Subatel, c'est-à-dire que xam nga Siscom mën na def marketing, mën na def publicité, mën na def communication, mën na def aménagement yëpp, mais Siscom mënul def événementiel. Te Matar Diop Subatel moom moo def Bercy Wally kii Pape Diouf bu mujj bi, am expérience ci événementiel. Cérémonie bi ngeen gis yëpp ba mu jeex, Subatel ñoo ko organisé. Donc maanaam contrat la boo xam ne nii CICES moo nekk en contrat ak Siscom, Siscom nekk en contrat ak Subatel. Donc Subatel ak Siscom ñoo lëkkaloo pour defar li foire bi bëgg. Am loo xam ne nii Siscom moo koy def, am loo xam ne Subatel moo koy def. Loolu mooy suñu relation. Non, li ma la wax jeex na. Subatel mooy def lépp luy événementiel. Tey Siscom moo def leneen lépp. Siscom moo def aménagement yi, moo def stand yi, moo def panneau yi ngay gis, moo def LED yi, moo def lépp, moo def sponsoring bi, voilà. Voilà, donc ku nekk dafa am loo xam ni moom ngay dox, voilà.